Jërë ngeen jëf mbokk yi si déglu bi rajo Salam FM. Midi jot na, waxtu xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës wàllum politique, danañ dem ba foofee ci Touba ak Parti démocratique bu Sénégal ak banqaas bi di UJTL. La ñoom ñu ngi doon yëngal. Bokk na ci daal leen naqari moo di taxawaay bi nga xamante ne moom la Saliou Dieng amee foofee ci Touba, mu ñeel li di Parti démocratique bu Sénégal. Ba tax na ñu ngay sàkku ñu daal di ko génne ci lii di parti bi. Di ngeen ci dégg Mamor Sall, membre bu comité directeur bu Parti démocratique Sénégal, nekk tamit secrétaire général UJTL bu Touba. Danañ dem ba foofee ca Caxaar ak mairie bi nga xamante ne woteel nañ leen seen budget, ñu koy xam ci lu tolloog 260 ci ay millions. Di ngeen dégg kàddu yi nga xamante ne moom la maire bu Caxaar, Abdou Aziz Dione, yëkkati ci biir xibaar yi. CRD bi nga xamante ne moom lañ doon waajalee feetu indépendance, ñu dar koo amal foofee ci Njaareem ci région bi yëpp. Da ngeen dégg kàddu yi nga xamante ne moom la gouverneur Gorgui Mbaye yëkkati ci biir xibaar yi. Dinañ waxtaane wàllum wér-gu-yaram mu ñeel feebar ba nga xamante ne moom moo di filariose lymphatique, te ñu nekk di jéem ay pexe daal yoo xamante ne dañ fexe ba fegu ci, rawatina ci wàllum école yi. Am benn comité boo xamante ne district sanitaire bu Touba moo ko teg, muy dem ci yenn ci ay école, lu tolloog 30 ci école ñu ciblé. Da ngeen dégg leeral li nga xamante ne moom la Yacine Fall indi mu jëm ci mbir mu ni mel. Reportage garage bu Mbàkke lañ ko jeexalee. Mbokk yi, ponk yaa ngi noonu, léegi léegi ñu yaatal ko. Serigne Fallou Sougou moo nekk ci wàllum technique bi. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy door rek li mu mbas mi niñ koy defee saa su ne. Tey ci 1081 test yu ñu jot a def, ñett ci ñoom ñoo jot a amee lii di feebar bi. Ñett yëpp ay cas communautaire la. Tollook juróom-ñaar ci ñaandoon ak feebar bi daal dinañu wér, ñett ñu ngi ci service yu réanimation, kenn ñàkkul bakkanam ni ki démb ci mbas mi. Wante des na lu tollook 43 ñoo xamante ne ànd nañ ak feebar bi, ñuy saytu seen wér-gu-yaram ci mboolem ay bërëbu fajukaay yu ñu jagleel mbas mi ak ci biir kër yi, di xibaar yi tukkee ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey mbokk yi, ci biir xibaar yi ñu waxtaanee lu ñeel communiqué conseil des ministres ni ki démb ak yenn ci ay coppite yoo xamante ni njiitu réew mi Macky Sall jot na koo def, lu ci mel ne kooke di Ali Haïdar, mu nekkoon directeur général bu Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, moom daal dinañ koy jëlee ci bopp bile direction. Ki ko fa wuutu nag moo di Omar Abdoulaye Ba, nekk ingénieur en conception, nekkoon conseil spécial foofee ci présidence de la République. Bokk na ci tamit ci yenn ci ay coppite yoo xamante ne def nañ ko. Kookee di madame Sophie Diallo, fi ñu toll nii nag moom mooy directeur général bu 3FP, daal di fay wuutu Abi Sey mi nga xamante ne daal dinañ koy tabb mu jiite lii di délégation générale à l'entrepreneuriat di DER. Niñ leen ko waxee mbokk yi ci ponk yi xibaar yi, dañ koy door rek wàllum politique ak foofe ci Touba ak ñi bokk ci Parti démocratique bu Sénégal, rawatina banqaas bi UJTL. Ñoom ñoo amaloon am ndajeek waxtaan ak joyanti ci yenn ci ay mbir yoo xamante daal mu ngay tàmbalee di indi ak pëccëxoo ci seen parti bi. Ba tax na ñoom fi li ñu sàkku daal moo di kookee di Saliou Dieng ñu daal di ko jëlee ci foofe ci seen parti bi, ndax jàpp nañ ni daal ay mbir yu bëri yoo xamante ne ak jaxasoo la ak féewaloo ci moom lay jóge. Ki yëkkati kàddu yu ni mel nag moo di Mamor Sall, mu nekk membre ci comité directeur Parti démocratique Sénégal, jiite tamit UJTL bu Touba. Ñu teewlu ko, Mamor Sall.
Mooy dañoo seetlu ne Saliou Dieng mi gars yi doon wax fii, moom moo joxoon ndigal karimis yi nga xam ne ay booyam lañ, ñu leen di wooyee Saliou Dieng Boys, ñu boycotté élection yi passé. Bi mu leen joxee ndigal li, moo leen yóbbu Dakar, defal leen formation ba pare, moo leen yóbbuwaat leen fal ay ndom, ay poste yoo xam ne yu kawe lay doon ci parti bi. Te ñëpp xam nañ ne booy yooyu ñëpp dañoo boycotté élection yi passé. Te nit ki mënoo ne da ngaa sanctionné Ndiogou Dieng ca Géejawaay ndax daa boycotté ndigalu parti bi, bàyyi ay xale yoo xam ne dañoo boycotté liste bi, ñëpp teg seen bët, nga leen defal sax ay promotion. Loolu dañ naan lekk xaalis bi APR dem fu ne ñu dugg fa, ba pare ñu wëlbatiku di leen bëgg a def ay mandataire. Loolu dañ ne dañ koy dàq, dañ koy ñaawul. Loolu mooy point bu njëkk bi. Point bu ñaareel bi mooy chargé des élections wu parti bi muy Cheikh Dieng dafa war a am mat goo xam ne day jël ay responsabilité, di consulter base bi balaa moo produire benn notification, balaa moo nommé kenn mandataire, daa war a laaj base bi ba pare. Waaye déglu Saliou Dieng wala boog doon bouton Saliou Dieng, Saliou Dieng fu mu ko tourné mu jëm fa, Loolu lañ leen na dakk te na jël ay responsabilités am di consulter base bi bala moo jël yenn décisions yi, ndax décisions yi mujj jël lépp Saliou Dieng moo ko dicté, te jàpp naa ne Cheikh Dieng war naa dépasser foofu, na mat matu boppam, wuyu liñ koy wootee wooyee. Ñetteelu point bi mooy dañuy demander waa parti bi ñu changer immédiatement Saliou Dieng, nañ ko dàq ci poste bi nekk, ndax ñëpp xam nañ ne mënut liñ ko dénk te mataliwut liñ ko dénk, ndax moom far-far loo lay def, ku ko mën a teel ay dàllam mu lay jox ay ndomba tànk, ndax ñëpp gis nañ ne mi bu ñëwee Touba ñu koy teeli dàllam lay seet. Ñun nag am nañ dignité boo xam ne duñ teel kenn suñu dàll, ndax ëpp ñum jàng, ëpp ñuy at, te ñoo ko ëpp base, ndax fa mu dëkk kenn reconnaître ko, amul base fenn.
Mu doon kàdduy kooke di Mamor Sall, membre comité directeur Parti démocratique sénégalais ak secrétaire général UJTL bu Touba. Kooke di Saliou Dieng nag jéem nañ ko woo ngir jokkoo ak moom mu indi ci ay leeral, wante mujjeewul antu. Ba tey mbokk yi, ci biir xibaar yi dañu dem ba fële ca commune bu Caxar. Maire ba nattal nañ ko budget bi nga xamante ne mu ci la war a sukkandikoo ba liggéey ci at mi ñu nekk. Ñu ngi koy xayma na ci lu tolloog 260 ci ay millions yu teg 700,069. Moom nag fi ñu toll nii taxaw na temm daal ngir suqali gox ba di Caxar. Abdou Aziz Dione, ñu teewlu ay kàddu.
Yàlla defal ñu tawfeex, ñu voté budget bi yépp à l'unanimité. Li tax à l'unanimité boobu am, moom laa bëgg a leeral, muy lu am solo loo xam ku nekk mën na ko jàpp. Dañoo def un projet de budget, soumettre ko suñu conseil yépp, conseil yi bokk ci commune bi yépp jàngat ko, ñëw nag def seen ay observation ak seen ay amendement, ñu nangul leen ko, jël en compte li nga xamante ne nii ñoom wax nañ ko, jàpp nañ ne lii njariñu askan wi la, ñu jëlal leen ko en compte, inséré ko ci budget bi. Moo tax tey mën nañ ne c'est un budget boo xamante ne nii en tout cas ñi teewal Caxar ñëpp ci conseil municipal gis nañ ci seen bopp, parce que au-delà de équipe municipale bi li mu concevoir woon comme budget, ñeneen ñi indi nañ seen ay input, ñu fexe ba mu nekk budget boo xamante ni vraiment dana répondre ak fi Caxar tollu tey ci ay aspiration ak ñun outil bi ñu am tey muy budget wala instrument bi ñu am tey muy budget pour ñu doxal, pour mën a satisfaire ak soxlaatu askan boobu. Donc daal loolu mooy li ci jar sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Donc le conseil a voté à l'unanimité le budget, arrêté ko ci benn total de fonctionnement, recette comme dépense, bu toll ci 97 269 000, en investissement mu nekk 163 millions 500, le total nekk 260 769. Loolu boo ko comparé ak budget daaw bi, gën na wàcc tuuti, mais gën a wàcc gi dañ koy teg rek ci équipe bu bees lañ. Donc du ñu nekk ci concurrence su yokk nañ budget bi, mais déedéet, yokk réalisation moo ëpp yokk budget. Donc moo tax dañoo bëgg aller directement dans l'efficacité, très bañ a teel a jeté wu ci ay guerre de chiffres, mais plutôt guerre efficacité ak résultat bu leer.
Mu doon kàdduy Abdoul Aziz Dione, maire bu Caxar, doon yëkkati ay kàddu ci budget boobu nga xamante ne doon nañ ko votel, ñu xayma ko ci 260 millions yu teg. Foofee la ñu des Njaareem ba léegi ak CRD bi nga xamante ne gouverneur bu Njaareem amaloon na ko ngir waajtaayu fête indépendance ci biir région bi yëpp nag, ñu nar ko amal foofee ci Njaareem. Ba tax na bu sukkandikoo ci kàdduy gouverneur bu Njaareem Gorgui Mbaye, fi ñu toll ni daal lépp yemb na ngir ñu amal fête bi foofee ci Njaareem, wante nag ren prise d'arme rek lay doon, ndax bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi xumbel yi daanaka dañ ko wàññi. Ñu teewlu kàdduy gouverneur bu Diourbel.
Avril ren nag dañ ko jagleel way kaaraange gi ci seen taxawaay ci li Sénégalais yi jànkonteel. Loolu mooy maanaam li ñu thème mu ren bi, taxawaay ci li Sénégalais jànkonteel, ndax bu lu war a jànkonteel ñëwee dafa am lu muy laaj, mooy taxawaay. Gis ngeen ko feebaru coronavirus ba mu ñëwee laaj na taxawaay, gis ngeen armée bi mu taxawee. Ñun moom dañuy sant Yàlla, kenn ëppalewuñu ci, ndaxte indi nañ benn hôpital militaire samp ko fii ci Touba, sa kër Serigne Touba, toog fi lu ëpp ay weer.
Di faj nit ñi, waaye di seet ndax am nañ doomu jàngoro ji. Waaye doyul, mu am ay spécialistes yoo xam ne sax dañuy dem dimbali centre de traitement des épidémies bi nekk ay militaires. Loolu defal nañu ko fii ci Touba, te xëy na bu ñu ko deful woon dina gën a metti ci ñun, ndax bu mettee ci ñun rek metti ci yeneen région yi, ndax ku feebar tam du ñu toog fii rek, dañuy dem. Donc gis nañ l'armée bi si wàllu kaaraange gi, gis ngeen bés bu ne ci tali yeeg ñu nga fa. Waaye gis ngeen àdduna mbiru xeex dëkk yëpp, gis ngeen leen, te dëkk yooyu dañoo jege, ñii dañoo sës. Donc loolu day laaj taxawaay. Gis ngeen at l'armée bi ak soldat si ak alkaati yi ak gendarme yi, ñëpp gis nañ seen taxawaay ba lii di lëmbe àdduna ñun agsi wu fi. Waaye ñaanu ko Yàlla, Yàlla ba mu fi agsi. Waaye suñuy way kaaraange ñu ngi xool, ñu ngi déglu te taxaw nañ. Loolu ndam la, loolu taxawaay bu am solo la ci ñun, dina tax nit ñi di nelaw ba yandoor. Waaye gis ngeen ko ci wàllu koom-koom, ñu ngi jël xale yi di leen yóbbu, di leen tàggat, ñu leen di former ci wàllu mbay, di leen former ci wàllu élevage, di leen former ci ay métier. Nga xam ne xale yi bu ñu génnee ci l'armée bi dañuy am métier, mën a jariñ seen bopp, jëriñ seen wéyjur. Loolu gis nañ ko fi. Waaye ñu ngi sax jël xale yi di leen yee, di leen yar, di leen tàggat. Gis ngeen ci agence bi nga xam ne mooy yor loolu, maanaam xale yi di leen jàngal citoyenneté, ñu xam seen réew, bëgg seen réew, xam sa bopp, ndaxte xale yi ñooy defarum réew, waaye boo leen defarul ñooy yàqam réew aussi. Donc may armée bi ñu ngi leen di defar, ñu ngi defar suñuy xale. Donc seen taxawaay daal gis nañ ko bu baax, te loolu mooy màndarga yi feetu ren bi. Donc yelloo nañu ko, ñëpp ñëw jàpp.
Mu doon kàdduy gouverneur bu Njaareem di Gorgui Mbaye ci ndajem CRD boobee nga xamante ne moom la ñu jagleel waajtaay lii di feetu indépendance, ñu nar ko amal foofee ca Njaareem ci teewaayu kilifa yi. Ba tey mbokk yi, ci biir xibaar yi ñu waxtaanee wàllum wér-gu-yaram ak feebar bi di filariose lymphatique, di saan yooye nga xamante ne daal day dugg si nit. Loolee nag tax na ba ñi nga xamante ne ñoo di ministère de l'éducation ñoo boole seen ak doole ak ministère de la santé, fas yéene ko xeex ci yenn ci ay école ci département bu Mbacké. Nag ñu jaare ko ci district sanitaire bu Touba. Foofee ñu ngi ci def ci benn opération bu mucc ayib boo xamante ne lu tollook 30 ci ay école lañ ci ciblé ngir xeex feebar bu ni mel. Ñu jaare ko ci ay test nag ngir gëstu ba xam ndax gone yi laale nañu ak feebar beem déet. Dañ ci teewlu rek kàddu yi nga xamante ne moom la responsable des soins foofee ca district sanitaire bu Touba, Yacine
Programme boo xamante ni dafay wéyal.
Soppeeku na kay bu baax sax.
Programme boo xamante ni dafay wéyal garab yi ñu fi daan joxe ngir aar xale yi ci jàngoro ju ñuy wax filariose lymphatique ak jàngoroy saan yi nga xam ne daan nañ ko yóbbu, mooy garab yi ñu daan jox professeur yi, ñu koy jox élèves yi. Bi ñu nga xamante ni def nañu 5 at yoo xamante ne at mu jot ñu joxe doom yooyu, ndax ku ne xam na ni saan dafay màgg. Filariose bi ñuy wax saan bu sew la boo xamante ni mën naa jur tànk yi ngay gis muy neewi, wala loxo boo xam ne day jékki-jékki neewi, wala sax bu dee jigéen mu jàpp weenam, bu dee góor mu jàpp nga xamante ni moom la ñuy tuddee hydrocèle, nga xam ne day dem ba egg ci opéré. Léegi nag comme xam nañ ni saan moom day matal ba yàgg mu boo traité mu dellusiwaat, moo taxoon chaque année dañuy def traitement. Léegi nag bi ñu defee cinq tours ci processus bi, da ngay taxaw. Boo taxawee da ngay évaluer. Looy évaluer, da ngay xool ba xam est-ce que jàngoro ji wàññeeku na ci askan wi wala ba tey mi ngi fi. Su fekkente ne wàññeeku na na nga ko bëggee, da ngay arrêté, dootoo traité. Su fekkente ne nag ba tey mi ngi fi, da ngay commencé waat defaat cinq.
Mu doon kàddu kooki di Yacine Fall, bokk ci ñooñu nga xamante ne ñoom lañ dénk équipe bi saytu daal di dafay test ci yenn ci ay école ndax gone yi amee wuñ feebar boobee di filariose lymphatique. Ñu jeexalee kook reportage niñ koy defee saa su ne rek, ñu doxantu ci garage bi nekk fii ci fañ doon wooyee Touba Wal. Jaaykat ya fa nekk nag, ba APS ba ubbee ba léegi dañoo nemmeeku ne maanaam seenu koom daal dafa wàññeeku. Lu ni mel tamit la coxeur ya fa nekk daal di xamle. Ñu teewlu leen.
Soppeeku na kay bu baax sax, ndax ñun daanoon xëy jaay ay ñetti paquet, ñeenti paquet yooyu, ca léegi paquet ak xaaj wala benn paquet la ñuy jaay. Dañuy toog bay nelaw te duñ gis kenn ku jënd. Wàññeeku na bu baax suñu njaay. Foofu day sori ci suñ dëkk, dafa sore suñ dëkk, moo tax duñ mën a dem foofu.
Ndax dañuy sonal. Ñun daal ñu ngi toog fii rek, buñ jaayee baax na, buñ jaayut muy noonu.
Yow lan ngay jaay?
Man ndox.
Ak lan?
Ak beñe ak café Touba.
Parce que yombu fi moom, ndax ñun ñi ko jógee fee Dar Salaam defal ne bu ndee Mbàkke am fa oto, waaye amuñu fa oto. Ñu ngi yaa ngi fi ñëw fii bi ñëwee oto yi mi ngi ni ñu ngi taxaw, amaguñ oto ba tey.
Yow oto moom fan nga bëgg a dem ni?
Maa ngi jëm ba Njaareem. Njaareem da laay Paas bi metti na, ndaxte ñu ngi noon fay fee Mbàkke 140.
jëm. Bi tamit nemmeeku leen.
Waa xam ne bu ñëwee fi mën naa am ñu defal ñu ko 100. Paas bi moom ak yëpp moom seer na moom kay doy na waar moom, yëpp a metti.
Man client bi dem ndong laa.
Waaw, noo tudd? Léegi yow ñu nemmeeku ne fi ñu toll nii dañu am jafe-jafe pour am fi oto bi APS bi ubbee ba léegi. Yow loo ci xalaat?
Ah sëñ, laajal ñi, man da xaw ma fi lu
Moo di APS bi mu fi ñëwee ba léegi, yéen ñi nga xamante ne fii ngeen doon liggéey, ngeen di gis client yi di ñëw, ndax loolu nemmeeku leen ci ak wàññeeku?
Bu baax a baax a baax baax, APS bi kay daf ñoo rey complètement, ndax fii oto yëpp, tout le oto fii lañ daan jaar. Ñun waa garage ñu ciy am, keneen di si am, juuti bi di dox. Mais fu mu toll nii APS bi moo rey fii Mbàkke, fii amuñ dara.
Dara ngeen doon am tamit kon xam naa wàññeeku na.
Trop, ñun kay moom dañoo rey moom kay vraiment moom ñun.
Ñu gis ne sax fii niñ doon nemmeekoo noonu la garage bi doon xumbeek yooyu noonu yëpp, daanaka ñu si bëri nekkatuñ fi. Xanaa dañ fi amatul dara moo tax ñu dem wala?
Waaw, chauffeur si duñ dikkee fii, client yi ñu fi yabee duñ fay raisonnable bi, duñ fay tarif normal. Li ñuy fay mooy ay bu dee Dakar ay 300, ay 400 yooyu la ñuy fay. Te oto yi tamit ñoom buñ demee Touba dañ fay yabee 2000 la ñuy yabee, ay 3000. Mais ñun waa Mbacke moom vraiment moom APS bi moom moo ñu rey moom. Ñun moom li ñuy rey mooy APS bi moom. Te APS bi yaakaar naa ne fii la ko sëriñ bi tegee woon. Kon fi ko sëriñ bi tegee woon, yaakaar naa bu départ day am foofu la waroon a wàccee.
Jërë ngeen def mbokk yi, midi jot na ba tegal 18 simili, mu yemook li fi ruusoon ci wàllum xibaar daal di buur. Di jaajëfal Serigne Fallou Sougou mu nekkoon ci wàllum technique bi, ci kàddu gi Mame Moussa Ka. Mbokk yi, woy leen di topp programme yu rajo Salam FM. Jàngeen jëf.